Fii asamaan si rafet na, macha Allah, tubaarkàlla. Waleen rafetaayu asamaan si. Rafetaayu asamaan si. Lépp rafet. Jant baa ngi noonu ngeen di seen. Tubaarkàlla, rafetaayu asamaan si. Diir bi ma fi taxaw nii rek, li jant bi sotti ci énergie mu ëpp li àdduna bi consommé ci une heure de temps ci courant lépp. Diir bi ma taxaw nii rek, doomu aadama gàtt na xam-xam. Diggante bi da ci Yàlla sotti ci énergie rek, àdduna bépp mën nañ ci dund waxtu gratuite. Te asamaan si dafa xëy rafet, surtout nag ci waxtu bi may wax ak yéen. Rafetaay asamaan si foo ko takk weesu na.